Mbokki jullit yi, mbokk biir réew ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Mbokki 99 Buzz, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Mbokk yi, tey ñu ngi fii kër koo xamante ni kenn la ci réew mi, muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Bu ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha ni Serigne Bassirou, ndax xel yëpp day dem ci les deux marabouts jumeaux nekk fii ci boori tali bu xonk. Ñu am ay ñaari point yu ñu bëgg ñu faram fàcce ko rek. Benn bi ay leeral la lu jëm ci wàllum Poroxaan gi nga xam ni moom la ñu jige. Sëñ bi war cee sant, war cee gërëm, waaye ñu am ci ay points yoo xam te ne war nañ ko cee jàngat ngir wàccaay Poroxaan bi ni mu demee woon. Beneen tomb bi ci des mooy wàllum mi nga xam ne ci lay yëngu, muy wàllum lasraar, di seexul asraar, di ci faj ay aajo. Réew mi ñu baree bari na xam ko ci, bari na ay kilifa yoo xamante ni ci lasraar la ñuy yëngu, waaye ñoom saa bu nu nee këcc jaaxle rek fii la ñuy daw ñëw si, muy les deux marabouts jumeaux. Ñi ngi ak Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki àdduna.
Waaw, Seydina Ali, maa ngi di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax, di siyaar tamit mbokkum àdduna, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha ci nuyoo yu gàtt yooyu te matale. Cheikh Mamadou Moustapha, xam naa ne bala ñoo dugg ci dara dañuy dugg ci wàllum faj. Cheikh Mamadou Moustapha, ku ko xam xam ko ci wàllum faj, ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi nekk koo xamante ni moom mooy régler situation yi ci yenn sax sëriñ si bokk, mooy régler seen situation. Ñu xam ci wàllum faj. Wàllum faj nan la ñëwee ci yow? Mën nañu cee xam dara.
Waaw, maanaam Seydina Alioune, yow moom dara ëmp la ci kër gi, ndax man na nga ne lu ñu fi nekk bari na lool, waaye man wax dëgg Yàlla mbiru média damay daw saay su ne, waaye samay njaboot ngeen. Waaye xam nga 99 bi Buzz moom sama njaboot na, ndax sama taalibe xaqan moo ko moom. Waaw, moom jébbalu ci man àdduna ak àllaaxira. Waaw, maanaam faj non du ma ci ñee sëriñ.
Dégg naa koy faj moom réew mi moom yaa ko ci dàq.
Du ma ci ñee sëriñ, amul kenn benn sëriñ ma ci ñee moom. Nit ñi nag mën nañu nekk ci rajo yi di wax ak télé yi, waaye bu ñu demee ba faj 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 rek, ah, ñëw ma cib sëriñ de.
Secret bi lan la? Secret bi lan la? Alxuraan wala sunguf yi la, wala secret bi ci lan la jëlee nag? Ci alxuraan gi la nekk wala ci sunguf yi wala lan la?
Gëstu nañu faj, donn nañ ko.
Maanaam kon ñaari boor la, da ngaa gëstu waaye da ngaa doon.
Waaw, damaa doon tamit. Ñoom sama yëf yëfi maam la, sama yëf yëfi maam la.
Nga jël ko boole koog sa yëfi bopp.
Moo jël ko nag boole ko li nga xamante dama koo gëstu ba noppi nag am ci barke nag, ñu gërëm ma ci nag, jox ma ci ndigal na ma doog a dox, te ndigal daa baax ci liggéey. Am na ñoo xamante dañoo liggéey maçon ba sonn, mënuñoo am dara, dugg ci bagage yi.
faj
Am na ñoo xamante ni dañuy liggéey mécanicien ba sonn, dugg ci bagage yi. Am na ñoo xam dañuy retraite doog dugg ci bagage yi, waaye bagage yi nekkul dool de.
Bagage daal laaj gëstu ak njàng mu xóot a xóot.
Nag say maam daan ko def, say maam daan ko def, mu dem wàññeekuwaat, ñu wàññeeku ci yow, loolu ci am solo la.
Kon daal yow li nga yor danga koo jàng, sonn ci lool, boole kook tamit li nga xam ni sa maam moom la yoroon mu wàcc ci yow, nga boole ñaar.
Loolu la, noonu la demee nag.
Aja ñu gis ni sëñ Moustapha, wàllum rab ak yooyu, gars yi damay gis gars yi di sonal ay nit, doomu aadama di leen yëngal, ndax rab ñaar yi moo mën a nekk moom. Nit koo xamante ni mën naa yëngal nit ko am rab, mais du ko mën a faj. Waaye sëñ Moustapha moom da ngay ñëw indaale sax feebar, ngoo ñëwee automatiquement bala nga fay jóge mu faj la. Ndax sànq bi ñuy ñëw avant ñu jël interview yi rek, xam naa ne sama cameraman dinañ wan image yi, am na ko so ku jigéen ku ñu fekk moomoon rab bu metti. Nan nga jëflanteeg rab bi ba rab bi dem?
Waaw, am na ñoo xam te niñ jël rab di la wax loo, di ko wax loo wax yu métti, boo ko defee loolu mën na tas sax kër. Moo ñoom yow fexeel ko dindi ko rek mu dañ, mu dem doxi soxlaam, dootu ñëw ci yow.
Kon nit ki mën nga koo dindi rabam te du jar nga koy wax loo yenn wax yu métti.
Non, jëru wax jëru ko.
Daa mel dañ leen xuppal looy daal di leen wax loo.
Ba bëgg dóor rek, gars yi dañuy dóor rek.
Yooyu ci xeetu dóor yi la bokk.
Ci xeet dóor yi la bokk.
Mais daal faj mi moom nekkul foofu moom.
Faj bi nekkul foofu. Am na ñoo xamante dañ jël nit di ko wax loo bay ba génne caméra yi, balaa am ay 4 fan 5 fan ñu indi ko Sëñ Moustapha mi daan jaaroon ci sëriñ diw, waaye lu fa laaj ci xaalis nangam nangam, te léegi mëntuñ koo gis teg bët sa nangam nangam, te bu ñëwee bu nekk fii lay fajoo.
Kon gars yi dañuy dem ci sëriñ yi nga xam ne moom la gars yi gën a ràññee, junneem ñu lekk seen xaalis bu nu wëlbati koy ñëwaat.
Internet bi la, internet bi la, cheikh bi. Internet bi gars yi moom internet bi moom ci la ñuy jaar la seen mbir yu bare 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 bari. Waaye dañu bëri ko su deful dara day bari yuuxu lool, waaye bu defee dara tegg lay def. Waaw, te mooy les deux humains rab.
Sëñ Moustapha, ci wàllum ñaan, ku ko ci xam-xam ko ci maanaam aajo bu waay andi rek ci moom, boo ñëwee fekk fi xam-xam boobu. Sëñ Moustapha, ci wàllum tukkee, daanaka ñi ngay jëflanteel te nekk sax bitim réew ñoo gën a bari, loolu lan la?
Maanaam daanaka am na moo tax ñu may jéñ ñengu xaalis, moo tax ñaar sëñ Moustapha foo ko fekk maanaam day yor xaalis nangam nangam.
Léegi loolu sëñ bi nag de sa sëñ bi, waaw sëñ bi.
Bitim réew dañoo ëpp ñu nekk fi ci dëkk bi, xam nga la jël sa union kenn du ko teg bët moo tax.
Xanaa kon ñu nekk bitim réew ñoo ëpp lu ñuy weexal.
Maanaam da daanaka nag wax dëgg Yàlla ñoom ñu nekk Sénégal laa yemale, ñoom sax xam nañ ko ci man. Waaw, xam nañ ko ci man, maanaam soo dara méttiwul sëñ bi.
Sëñ Moustapha, da ngay ñëw ci moom mu laaj la lu woyof, des fois nga ñëw doo yor dara mu faj la. Yërmande boobu nga am ci doomu aadama yi lan la?
Waaw, ndax doomi aadama bu ne, doomi aadama mooy garabam. Te suñu borom daa fonk doomi aadama, kon war nga la fonkale. Man ñi nekk fi di mbubboo ay naan fu mu tëdd man ay jinne laay am, man maay borom jinne yi nangam, ñooñu dama leen a xeeb man Baye Tafa.
Da nga leen a xeeb.
Dama leen a xeeb.
Sëñ bi, jinne garaaw na de.
Du dara.
Ah sëñ bi, jinne du dara.
Billaay jor ndamoo. Barke sëñ, xam nga lu gën a lu jar ndamoo? Am naa doomi aadama yi. Moom moo gën am naa jinne.
Jinne ak rawaan lan mooy seen différence?
Yoo, bari na. Bari na, wuu bari na.
Jinne ak rawaan lan moo ban moo ci gën a faaw xa daal maanaam?
Maanaam rawaan du moromu jinne, du moromu rab.
Kon rawaan daa am jinne am rab am.
Lu wér la.
Mais rawaan moo leen faaw xa.
Dama la rawaan du moromu jinne, du moromu rab sëñ bi.
Waaye yow ban nga ci yor, rawaan nga yor wala jinne wala rab?
Ci rawaan lay dund man.
Cheikh Mamadou Moustapha tey lañ seet si dem mbokk yi, tey fii ñu ngi fii tali bi xonk, les deux marabouts jumeaux. Pape, affiché ma numéro bi sax, dafa mel ni 77 la 542 45 79. Waaw, jeex na, affiché ma numéro boobu, bu ko defee ñu ñëwaat. Kon daal rawaan moom du moroomu jinne, du moroom rab.
Du morom jinne, du morom rab.
Kon gaa yi tiitaroo ay jinne, kon xamuñu leen yor.
Dama gis rawaan. Na nga gis ku nekk jafe-jafe yi am jafe-jafe këyit. Nga jékki-jékki woo rawaan. Rawaan def ni jëmmi doomi aadama normal. Egg di wax ak ñoom normal ba liggéenti la mu sotti. Loolu jinne mënu ko. Ndax jinne mënu soppale ko lu yàgg. Ma xamal loolu tey.
Maanaam bu soppale ko moom ab soppale moom mënut a yàgg.
Mënut a yàgg.
De rawaan wax nga dëgg de.
Jigéen jinne soo nekk sa digg ndaw mu ànd ak yow, soo demee ba doon mag mu war la.
Dafa mel moom xale lay gën a soxla moom.
Xale lay gën a soxla ndax deret yi muy dund moo tax ci moom.
Baye Tafa, bari na ay sëriñ yu ñu gis yoo xamante ni dañuy sacrifier seen àdduna, di sacrifier seen i doom, ñii di sacrifier seen i jabar, ñii di sacrifier ñi nga xam ne ñoo gën a jige ci moom, rien que ngir bëgg am alal. Waaye après ñu jël mbubb boobu wàllum sëriñ ak yooyu ñu mbubboo ko, maanaam sëriñ soos loo leen di wax?
Ñooñu du ñuy sëriñ.
Ah, ay lijjanti ko xaalis lan
Ay lijjanti ko xaalis dong lañ, du ñuy sëriñ. Loolu moom bu leen def sëriñ sax, ñoo duñu ay sëriñ, ay nit yi xaalis la. Gis nga Seydina Aline dana la wax tey lu doy waar ci mbir moomu.
Bismillah, ñëwal.
Muy maanaam sacrifier bi nga wax. Ñu koy def seen mucc. Da nga lay mujj yërëm. Dañu mujj dañuy jeex takk. Billaay wallahi.
Ba pare dee ay deew kañ ak yooyu daal.
Te maanaam dee gu ñaaw la ñuy dee bu ñuy dee. Maanaam gis nga ku fi bàyyi alxuraan, bàyyi fi salaatu ala nabi yii, bàyyi fi tur suñu borom bii, ci neen rek ngay mujj. Yaag taat neen yéen mujjee. Billaay wallahi du caaxaan. Te maanaam am na ñoo xam te ni dañuy mubboo alxuraan, di mubboo maanaam turu, di mubboo turu yàlla. Te billaay koo ci duggoon ak biiram xeeb ko.
Ndax ñoom lu ñu la wax daal mu dañ ak yooyu.
Lu ñu la wax day dañ.
Te nit kuy dund ci alxuraan bu sa kàddu da nga koy fonk daal.
Te maanaam gis nga Seydina Aline, man Baye Tafa de numéro bi ma yoroon depuis 2005 ba léegi moom laa yore.
Nga xam ne def na 17 ans yoo xamante ni mosoo changé benn numéro.
Changé numéro Seydina Aline, du ma changé numéro, te man ku ma woo jot ma ba ma jotul bu nekk naa la bind la man nangam ak nangam. War na yàlla ak yonent bi.
Loolu de mën naa ko seet.
Sama nit démb ba tey ñoom lay àndal. Loolu jafe na ci sëriñ de. Te wóor na yàlla yonent maag sama njaboot ñooy bokk benn ndab ba ñuy añ.
Loolu moom am naa ci seede moom.
Ñooy bokk benn ndab ba ñuy reer maag sama njaboot.
Loolu am naa ci seede.
Te maanaam sama weer oto du ma ko aj mukk nag. Koñ bii mën nañoo seere loolu. Lu wér laa la wax. Waaw. Kon loolu lu jot a lu mat a matal la daal.
Jërëjëf. Xam naa ni foofu la ñuy tëjee ci côté boobu sax. Xam naa ne les deux marabouts jumeaux, képp ku yàlla dogal nga yittewoo leen rek mën ngaa jaar ci numéro yooyu. Adresse bi mi ngi tali bi xonk benn baraak. Boo xasee agsi ci arrêt benn baraak tali bi xonk bi rek ci station bi, foo ni kër ñaari seex yi yiy faj rek, incha allahu rabbi ñu joxoñ la ko, di nga agsi ba ci kër gi incha allahu rabbi. Xam naa fi may tëjee ak yow mooy gis nañu waajtaayu poroxaan yi nga xam ne moom lañ génn. Poroxaan gi doy na waar. Sa diggante ak poroxaan lan la sax bala maa ñëw ci question yi?
Waaw, poroxaan dama caa bokk. Maanaam doon ma fa tubéy bu ndaw caaya laa fa. Ndax maanaam ku xam Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Cheikh Moustapha Bassirou, ah gis nga image yi di bañ demee poroxaan ngay dégg nga. Waaw, ku ñu yar, ah dégg nga la sëriñ di wax ak yow. Man samay sëriñ, sama sëriñ naw na ma, samay doom sëriñ naw na ma, samay soxna sëriñ naw nañ ma. Waaw, te du ma sëgg, du ma dem ci kër ga bokk ba sëgg wala ma egg di rang, déedéet, mënut a ne.
Macha Allah, su ma nee la maanaam poroxaan gi lan sa diggante ak poroxaan la, dañuy gis saa bu poroxaan ñëwee lépp loo am da nga koy yëkkati wala nga jénn ko ci compte yi dem sànni ko ci poroxaan gi, lan la lool la?
Loolu sama waajur jigéen la woon, soxna Jaara moo ko daan def. Te bu fi laata jóge génn àdduna, dama moom góor la ma naa woowee, góor la ma daan woowee góor, mu ne amoon li fii ko poroxaan jàngi jàngi suqaliku may gën a tàlle sama biir bàmmeel te ba faatoogul. Te at moom ci la génn àdduna. Moo tax man lépp lu may liggéey poroxaan jot lépp dama koy jël Daf ko ay berne yóbbu ko Poroxaan.
Maanaam ñu gis la yow ak sa seex Cheikh Mouhamadoul Bassir, Poroxaan gi di ngeen ci sonnee. Dafa mel ni maa ngi fàttaliku sax bi ñuy jëndi nag benn fekk daaw ñaar nga jëndoon, bi ñuy jënd nag waa ji daal ne la sëñ bi ndegam yëf yi xaw naa cateeg yooyu te ngaa jéem a jënd benn, mais nga mer fa àllu fa ba waa dara bi ñëpp di jënd daal ndax xol bu jeexee yooyu. Lan moo waral nga réaliser nga réagir noonu boobu?
Loolu mooy ak an yaruk murit. Kon demee lu nga nekk dëgguwul. Su demee aaram loo def ren su dëggoo dëgg dëgg dëgg, bu déwénee da nga def lu ko ëpp. Loolu mooy ak dëggu. Te mooy may xam te li nga yor yow leew na. Ndax am na ñoo xam yow am na ñoo xamante dañoo xam ne sëñ maa la jëndal nag te ay kilifa lañ ci dëkk lañ dañ cee mujj génn seen wicc.
Wax nga dëgg de, man de woo naa la fi sax ay nit ñoo xamante ni seen téléphone dañ koo bàyyi muy sonné, nangootul maa jël, te ñoom ñoo la diggoon ay nag ak yooyu daal.
Waaye Yàlla lan la Yàlla def moo tax man la doomi am lépp luy liggéey nay sell. Maa ngi sant mët seen na bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla laa ba mu ne sëñ Moustapha da ngay def Porokhane, ma ne ko 50 caisses boisson ak nag la ma yeewal, ma boole ko ak bii ma jënd.
Waaye man leen man sëñ bi dafa maa jaaxal, man bi ngay départ fii war a dem Porokhane, sëñ bi sa poos yi li ci nekkoon daanaka bi nga solee gasoil bariwul daal, mais avant ñoo àgg nga nekk ci kanam oto bi daal cruise gi, man bi ngay àgg Porokhane li ma njëkk a yéem moom mooy bi ma xoolee sa compte téléphone yi gis naa ci lu tolloog ay plus de 600 nangam mille. Man sëñ bi man loolu dafa maa yéem.
Ëpp na ay millions li ci nekkoon, dama xamal loolu ndax yoo xam nga wéfi rek nga xool, waaye xooloo Orange Money bi.
Sëñ bi bi ñuy départ Dakar 1 franc yoroo ko sëñ bi ci compte yi.
Dama bi ñu génn kër gi maanaam mën naa la wax ba ñu sale ba mu solee gasoil maanaam plein benn 10 000 francs la dese. 10 000 francs te yaakaar ba ñu egg kaw ba ñu egg kaw ba taxaw ci lañ jënd lu sedd li.
Sëñ bi yow kon yow est-ce que li la gars yi di giñ naan da ngay ñeengo xaalis ak yooyu, est-ce que amul ak yooyu daal?
Non amul, man duma ñeengo xaalis amul. Ndax
daal soppee loolu daal soppee daal ñu doon dugal seen loxo ak yooyu.
Bilaay lu wér lu wér lu wér soppee rek la, barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla na ko Yàlla fekk loo déwén ak jàmm incha allahu rabbi ci kàttanu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine. Mbokk yi kon mi ngi noonu, dafa mel ni la leen andiloon sëñ bi, xam naa ni temps bi xoj nan, bu ko defee ñu bàyyi la nga tàggatoo tàggatoo yi dul tàggatoo incha allah.
Waaw, tàggatoo bi moom wax dëgg Yàlla ñu sant sama seexandoo ñoo xam ne bokk liggéey mi sëñ Bass, di sant tamit sëñ Seex Diop jànkati xasida, moom tamit sama wëllër la, sama lépp la, nekk sama dit démb. Di sant sëñ Madd mi nga xam moom moo lu fi kii moo koy bind. Ah di sant si sëñ Aline, ndax wax dëgg Yàlla soo neexoon nga yem sa liggéey bi rek, waaye saa su nekk da nga ñu dama jàppale sama liggéey bi. Ñoo la sant bu baax a baax, di sant tamit Mat Seen ak Moustapha Diop ak Aada Dieng, ñett ñi moom mu ne ak sëñ Modou Jaxate ma ci Angleterre.
Sëñ Modou Jaxate.
Sëñ Modou Jaxate di ko sant bu baax a baax, sant sama caméraman nag waaw Pape, di ko sant bu baax a baax, di sant seen soxna yi aaw ba ñaar ba ñetteel ba ñëpp daal maa ngi sant, waaw ñëpp daal.
Daa mel ni yow ku la tiire nga ak yooyu daal.
Ñëpp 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 daal maa ngi sant daal, maa ngi sant ñëpp, soxna yëpp daal maa ngi sant.
Waaw.
Maa ngi sant yëpp daal, waaw. Soxna yi daal maa ngi sant ñëpp, di sant sama taaw bi, suñu taaw yaay ah soxna Daba Yum, kooku dañ koy beral moom sant saa su nekk rek. Waaw moom sunu yaay la, sunu lépp la. Waaw di sant tamit wax dëgg sëriñ yi nag moom maa ngi sant maanaam sëñ Mara Niass.
Sëñ Mara Niass ndeysaan sa soppe ku baax.
Maanaam barka démb daf ma bett ak fi xéwal gu bari sëñ bi. Ku ñàkk iñaane ngi noonu.
Ku baax a ngoog, nit ku baax taar bi sëñ Saliou.
Yàlla indi ma ceeb, indi ma dëwlin 40 litres dëwlin, ñett saakoy ceeb, bal ko xaas bari na bàyyi tafa li ma la ko siyaaree. Ku baax dama jàppale ci daara ji, maa ngi koy sant Yàlla lu mu fu mu moom daal wax maa ngi koy sant daal suñu borom, maa ngi koy ñaan suñu borom yokk ko i xiwal bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Waaw ndax wax dëgg Yàlla Abdoulaye Diop Khass ma ñu xamale woon maak moom, waaye wax dëgg Yàlla ah lu mu gis sama kanam sama jëmm ji kenn jëfu ko ci, jàmbaar la. Waaw maa ngi koy sant bu baax baax moom tamit. Jërëjëf jërëjëf Cheikh bi
jërëjëf jërëjëf mbokk yi, loolu lañ leen andiloon kon Cheikh Mamadou Moustapha mi ngi noonu. Xam naa du ñàkk di ngeen am ci kanam wala fii ak fan yu néew Serigne Bassirou, bu ko defee ngeen mën a gis ñaari maaraay, bu ko defee ngeen gis leen noonu. Ba tey ni ma leen ko waxee ne adresse baa ngi noonu, képp koo xamante ni yittewoo nga leen, tali bu xonk ngay ñëw, boo ñëwee ci station bi rek ci clando yi jëm marché Fadoumbia, foo ni les deux marabouts jumeaux kër seex rek incha allah boo leen joxañee bu soobee Yàlla ñu joxañ la ko nga dem fa. Ay seexu Yàlla baaxal lan, ay nit yu Yàlla baaxal lan, yoo xamante ni seen ñaan moom du rate. Nangu naa nag moom ku leen mag ci réew mi waaye ku leen dàq ñaan ci même réew moom gisuma ko, ndax mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñuy ŋawte ŋawte bu ñu jaaxlee fii la ñuy ñëw si wala fii la ñuy ñëw di tooyal seen yaram. Kon nag fii Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall doo nga fi nekk. Kon nag mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje ak keneen ko ñuy dajal incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.